Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 22 ci Sawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru mai ci atum 2024. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teet rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyil asqaam. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku seeti aji feebar du dañ di xuus ci yërmande sunu boroom ba keroog muy toog. Bu toogee it mi ngi wéy di nuur ci yërmande sunu boroom. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man aada maridan lam yazal yaxuudu fi rahmati xatta yajlis, fa ida jalasa ixtamasa fiiha. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h31, 5 waxtu yu tegal 31 simili. Tisbaar 13h31, 1 waxtu tegal 31 simili. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 31 simili. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25 simili. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, 6 waxtu yu tegal 46 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.